Ñu leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay bu rafet bii. Waaye dañuy jël cant li ak ngërëm li dëxëñ ko, ndax amaana su ma ko naree lim benn par benn duñ fi jógee mbaa duñ fi gaaw a jógee. Waaye mbooleem koo xamante ne làmmiñ wi tudd la, na nga yëg ni xol bi laal na la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci teewaay bi, ndax kenn ku ne da nga dagg sa itte te Yàlla rek tax nga ñëw teew ci bis bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Modou Cissé, fàttewuma la Thiès. Sëriñ Mahamadou Diop Xombol, Alaaji Jibi Sey mi doon def conférence bi, macha Allah rabbul alamin. Yàlla na Yàlla barkeel te dëgëral leen te taxaw leen, yokk leen ci saar ak ci baatin. Waaye nga xool ñoom tam, Sëriñ Mouhamadou Lamine Thiam ànd ak ñi mu àndal, ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci teewaay bi, ndax toujours mu ngi xëy ci ittee daara ji di ci gont. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax baax baax. Kii nga xamante ne mooy sëñ Mouhamadou Diop, mu ngi bàyyi ko ba Rosso Sénégal, ànd ak délégation tam ñëw. Ñu ngi koy rafetloo, di ko jaajëfal, di ko jaaraamal, te di leen wax ne ahlan wa sahlan. Waaye itam soxna Bintu Jaañ, du ñu dem te laaluñu leen, ndax ay jàmbar ngeen. Dañuy wax ne fu góor taxaw di wax ci islam, jigéen taxaw na fu wax ci islam. Ñu leen di jaajëfal, di leen gërëm ak seen délégation yi ngeen àndal, ñoom soxna Xadi, ñoom soxna kat yi bàyyi ko ba Mbuur. Kenn ku ne xam ne soxna kat yi ci anciens yi toppal Cheikh Moussa ci la bokk ndeysaan. Dagg seen itte yëpp ñëw teew. Soxna Faat Ndiaye ca Foundiougne, ñu leen di bëggee te di leen siyaare lu bari. Soxna yi ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, mënuma leen ñëpp, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ku làmmiñ wi laal ak ku làmmiñ wi laalul nag. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nag. Waaye itam Sëriñ Mbaye Seck wax na ko léegi, Sëriñ Mansour Seck mi nga xamante ne mooy imaamu koñ bi, di imaamu jàkka ji, ànd ak délégation bu rëy, te bés bi rek tax leen jóg. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko gërëm tam ak ñi mu àndal. Waaye mu jiital ci seen yëngatu ci biir daara ji ki nga xamante ne mooy Serigne Sakho Diaw. Waxtu wu ne mu ngi xëy ci gox daara ji di ci gor ci ay itteem. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Serigne Jéeri Ñaa, fàttewuñ la ba tey, jërëm na la, sant nañ la. Yàlla Yàlla dëgëral te yokk leen saayir ak baatin. Kon nag ni ma ko waxee, ku làmmiñ wi laal ak ku làmmiñ wi laal, gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Mu des nag ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ne maanaam moo waral tànt bi. Ndax bu ñu nee dañoo tànt, ne lu ñu tànt nit ñi dañuy sant Yàlla, mooy lan la ñu am ci Yàlla bay sant Yàlla. La in shakartum la azidannakum, ne din naa ne ko ma sant ku ne ma dolli la. Te suñu borom, kenn ku ne xam na ni daf ñoo bind ba pare digal na ñu war koo jaam. Góor Yàlla bi wax na ko léegi, wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Yàlla ne bind ma nit ak doomu aadama lu dul, wala boog nit ak jinne lu dul ñu di ma jaam. Waaye moo ci teg, xam leen ma njëkk ngeen di ma jaam. Su ngeen ma xamulee, ana yéen nag ngeen may jaam? Damay wax leen question bi, may kenn ku ci ne war naa laaj boppam, kon nan lay def ba xam Yàlla? Soo bëggee xam Yàlla nag, Alquran may wax ak yow: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Kon tegtal nañ la fa nga war a jaar, na nga jóg uti wasila. Wasila nag bari na borom xam-xam yoo xamante ne maanaam nu ne indi nañ ci wasila, waaye wasila bi nga xamante ne moo gën ci wasila yi mooy ki lay yóbbu la ci barab, yóbbu la ci Yàlla. Ndax damay faral di wax ne am na ñaan boo xamante ne dinay dégg nit ñi di ko ñaan, waaye dama ne am na ñaan bu gën a kawe. Ñu ne ban ñaan la? Nit su kontaanee ci yow, lu mu lay waxal mooy Yàlla nga aji Màkka, nga ne amin. Damay wax ne am na lu gën a kawe aj Màkka. Ñu ne ma lan la? Mooy dem ci Yàlla. Parce que nit mën naa aji Màkka te du tax nga àgg ci, nga du tax nga dem ci Yàlla. Nit mën naa mën a julli te du tax mu àgg ci Yàlla. Nit mën nay woor te du tax mu àgg ci Yàlla. Nit mën nay mën asaka te du tax mu àgg ci Yàlla.
Kon nit ki fan lay jaar ba àgg ci Yàlla? Moom laa la wax ne Alxuraan moo lay tegtal nga dem uti wasila. Wasila boobu nag moo lay omal ba yóbbu la ci Yàlla. Dégg ngeen ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, fa kullu wirdin yuridal murida li hadratillahi wala yahida. Bépp werd bu waay topp dina ko àggale ci xadara Yàlla wala yahida te du ànd ak jëm. Sawaa'un intima ila Jilaani. Werd yi wa yemoo nañu, moo xam ne bu Cheikh Abdou Qadir Jilaani aw li Cheikh Ahmed Tidiane mbaa wala Cheikh Ahmed Tidiane aw li siwaahuma wala ñeneen ñu bokkut ak ñaari ñii mu ne ak taab bi tukkee ci xutbu ya. Sëriñ Tuubaa nee na is kulluhum kenn ku ne ci ñoom kat kan aji déggu la ala sawaabi juma ci njub. Waaye fa kulluhum kenn ku ne ci ñoom yarqal muridina dafa yar ay muritam ila taati rabbil arsh ci topp ki nga xamante ne moo de borom arsh xëy su ci fépp mën di feeñ. Kon li muy tegtalee mooy yow mii tijaan war ngaa fexee ba xam kan mooy Yàlla. Li muy tegtalee mooy yow mii murit war ngaa fexee ba xam kan mooy Yàlla. Li muy tegtalee mooy yow mii xaadir war ngaa fexee ba xam kan mooy Yàlla. Ma ne soo dee tijaan te xamoo Yàlla, ah Mame Maodo Malick de waxu la doo xam Yàlla, ndax wax na ne lawlaa sukkoonal aalamina li xayrihi la raahu xiyaaran wal ilaahu xarib. Bu dul ku nag jàng gi ni jàng jëm ci àdduna, kon daanu gis seen borom ci jàkkaarloo. Mu mel ne dañ ko ne lu tax Mame Maodo Malick mu ne wal ilaahu xaribun, Yàlla aji jege la, te loolu Alxuraan la. Ak nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, jege naa leen bëgg leen jege seen buumu xol. Moo tax kon damay wax ne képp koo xamante ne yaa ngay nampe ci Mame Maodo Malick, wareef la ci yow nga mos la mu doon mosol taalibe ya. Kenn ku ne xam na ne mos naa toog ne ku fi yor njàpp bu dul toj, ku fi yor njàpp bu dul toj, na nga jóg jiite jàmm. Maam Rawaan Ngom moo taxaw ni bëri ci kanam, taxaw ci kanam mbooloo. Waaye wax ji dafa bata seetantal. Ku fi yor njàpp bu dul toj, laaj naa ko ñu bare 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 bare, ñu ne ma njàpp bu dul toj mooy njàpp boo xamante ne saa bu demee balaa muy toj nga yeesa, nga yees laa. Ma ne la képp kuy lekk, kuy lekk ak naan ndox, ah yaakaar naa ne moom njàpp su njàpp du mën a ñàkk toj, ndax bu demee ci toilette yeeslu njàpp bi dafay toj. Waaye njàpp bu dul toj, loolu baatin moo koy laa, moo nit ki baatin lay téye, loolu baatin la, waaye du seer laa bëgg a wax. Waaye Maam Rawaan Ngom moo taxaw ci kanam mbooloo mi jiite jaam yi. Ba mu jiitee ba noppi, lu mu ci teg mooy Rawaan Ngom de raw na leen, Rawaan Ngom de raw na leen. Mooy problème bi nag mooy ban njàpp la Maam Rawaan Ngom yoroon moo xamante ne mooy njàpp bu dul toj. Njàpp boobu ku ko bëgg a jàpp du ndoxum saari bi moom nga koy jàppee, waaye ndoxum baatin la. Dégg ngeen ni mu ko waxee, na nga làpp la ci ndox mu fàddu nga ndiggam boromu mbóot la. Kon ndox moomu ndoxum baatin la, waaye du ndox mu robinet bi. Ma ñëw ci ki nga xamante ne maanaam mooy murit la, parce que Serigne Touba moo wax loolu, ne la werdu waay topp dina la àggale ci xadara Yàlla ba te du ànd ak jéem. Waaw, Serigne Touba xëy na benn bis tas daara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu, wax ko ne rabbi ashaabaka bil xidma wala turabbihim bi darsi faqat. Na nga yar sa mbooloo mi ci itte te bañ leen yar ci njàng rek yem ca. Waaye wa rabbi kulli waahidin minhum maa yarkana, na nga yar kenn ci ñoom, kenn ku ne ci ñoom ca la muy yelloo. Loolu xanaa jaam yi war nañu ko dégg. Serigne Touba xëy na tas daara ba pare sampaat beneen daara. Daara ji Serigne Touba tas mooy daaray njàngaan. Daara ji Serigne Touba sampaat mooy daaray tarbiya. Dem na sax ba taalibe ni ko daara ju amut aliwa amut daa, mu leen su ma noppee ci yéen ngeen xam ci dara. Waa daara ju amuti aliwa amuti daa nga bëgg a jàngal nit ñi, kon est-ce que njàng la wala xamle la? Et pourtant jàngkat yi nee nañu xëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, xayrukum man ta'allama Qur'an wa 'allamahu. Ñoom ñenn ñi di ko firee ne que gën ci yéen mooy ka jàng Alxuraan par di ko jàngale. Yenn fóor yi ñoom ñeneen ka gën ci yéen mooy ka jàng Alxuraan ba pare di ko jàngale. Or que ne waxul ka jàng ba pare di ko jàng, waaye ka xam Alxuraan ba pare di ko xamle. Gis nga de, xayrukum man ta'allama Alxuraan wa 'allamahu, xayrukum ka gën ci yéen man ta'allama Alxuraan mooy ka xam Alxuraan ba pare di ko xam, di ko xamle. Kon Alxuraan dañ koy xamal jaam. Looloo waral Góor Yàlla day jàpp koo xamante ni musul ni abajada, mbaa nga bañ a mos a wax ABC, mu jàpp la yóbbu la ci xadara Yàlla ba, ba ñu sol la Alxuraan. Ngay wax kaddu, donte da nga wax ci kàllaama wolof, ngir wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi. Donte ci kàllaama wolof nga ko wax, boo waxee ñu la pourtant li ngay wax mu ngi ci aaya saa sàngam. Loolu mooy problème bi, foo ko jëlee? Laajal nañ ci Baay Laay. Baay Laay jàngul, bindul, kenn gisee su ay téere, waaye ku sikkar laa ilaaha illallaah ba dem ci Baay Laay, mu war la buur ba. Kon gis na ne kon Baay Laay da doon wane Yàlla, Sëriñ Tuubaa da doon wane Yàlla, Maam Maodo Malick da doon wane Yàlla. Waa léegi Yàlla ji woon démb, xanaa dafa nëbbatu? Déedéet. Xanaa ni ko jaam yi xamee woon démb, xanaa xameetuñ ko noonu? Xanaa yoon wa dafa jeex? Yoon wa jeexul, baare wuñu ko. Dégg ngeen Sëriñ Tuubaa na ko waxee: salimtu min laxdaay turan maati jaay li rabbi wa baabullaahi lam yakun murtaja. Wa baabullaahi lam yakun murtaja, mooy buntu Yàlla ba tëjuwul. Wax naa ne maanaam yoon wa Ablaye Wade daan jaar ba ñëw Ndar, Macky Sall ci lay jaar ba ñëw. Bientôt Macky Sall dina fi jógee, keneen jaar ci ba ñëw. Kon yoon wa tëjuñu ko, miiruñu ko, ñaguñu ko. Yoon wu góor Yàlla yi awoon ba àgg ci Yàlla, ne Yàllaa ngi nii, yoon woowu ba tey yoon woowu mu ngi fi. Ku jaar ci yoon woowu ñu war la Yàlla, ku jaar ci yoon woowu nga àgg ci Yàlla, ku jaar ci yoon woowu nga xam kan mooy Yàlla. Jamono tey nag, jamono tey nit ñi dem nañoo dem a dem ba bëgg nëbb Yàlla. Lu tax ñuy bëgg nëbb Yàlla? Yàlla ne maay ki njëkk, maay ki mujj, maay ki nëbbu, maay ki feeñ. Ñu bëgg a jël nëbb gi jëfandikoo ko ba pare bàyyi njëkk gi, bàyyi mujj bi, bàyyi feeñ gi. Xanaa bu ñu nangoo ne mooy ki njëkk, nangu mooy ki nëbb, ki mujj mooy ki nëbbu, xanaa war ñu nangu ne mooy ki. Waa Yàlla bu feeñee kay, ku ko gis ci kan la? Xakk saa yi Sëriñ Tuubaa ne jantub njaloor, jantub njaloor boo ko wanee silmaxa ndax dina gis? Lu tax ni maanaam bëtam ya dafa muuru ci baatin, muuru baatin ba nag moo tax boo nee gis Yàlla mun la subhanallah, subhanallah. Ku toll ne Yàlla, yéen di ngeen wax ne ngeen a gis Yàlla. Ah kay, billaahi lazi laa ilaha illa allahu, Yàlla soriwul, Yàlla aji jege la, te Yàlla ku ñu raxas sa xol ba mu set wecc, di nga jàkkaarloog sa borom ba mu set wecc ci lu amul sikki sàkk la. Waaye nag bari na koo xamante ni soo dee wax gis Yàlla, mun la yonent Yàlla Moussa dee dane woon, Moussa, yonent Yàlla Moussa gisul Yàlla, yéen ngeen ñëw wax ne yéen da ngeen a bëgg gis Yàlla. Loolu lay wax, wala maa jaa Moussa li aatinaa, ba Moussa jógee ci radiyoom ba, waxaala lu mu wax, wa kallama rabbahu, mu wax ak borom, xaala rabbi arini unzur ilayka. Yow Yàlla, ñëwal fii ma gis leen, mbaa yow Yàlla dama la bëgg a gis. Lu ci Yàlla teg? Lan taraani, may dooma. Ñoom ñenn ñi nee nañu may dooma gis, ñu ne dooma gis. Waaye nag am na lu ñu war a jëfandikoo te jëfandikoo ko. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na: yaa Fatimatu, lan tadxuli jannata hattaa tuxlisi. Yaa Fatimatu, doo dugg àjjana ndere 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 da ngaa sell. Kon dàq ko ni maanaam doo dugg àjjana ba faw, waaye doo dugg àjjana ndere da ngaa sell. Lan taraani muy doo ma gisee noonu. Lu tax? Walakin unzur ila, waaye mu nga xool ci kaw doj ba. Fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraa. Su doj ba saxee ca palaa xel si nga ma. Problème bi nag mooy doj bi nga xamante ne moo ñàkk a toog place ba Yàlla ni ko maanaam bu doj ba saxee ca place am xel si nga maa gis doj boobu ban doj, ban doj la. Et pourtant borom xam-xam yi nangu nañu ne maanaam boo demee Tuuri Sinaay dañ lay wax ne doj bi ci la Moussa toogoon doon wax Yàlla dama laa bëgg a gis. Waaye nañ déglu aay boobu dina jeex.